Yàlla bu baax a baax, ndax ñun ñu may ñu fekkee ko, tal ko, jëfee ko. Li ci des nag, Sénégal day continuer suba. Le Sénégal ne s'arrête pas aujourd'hui, day continuer suba. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, te comme ni ma ko waxee woon, na ànd ak fair play. Ku mu mën a dal, ku mën a gañe, ku mën a nekk ci kanam, na ànd ak fair play, ndax ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, joxante loxo. Amul kenn koo xam ne am nga droit di féewaloog sa morom, ndax Sénégal bi moo ñu ñor, te loolu moo am importance. Ñun boo gisee ñuy reyante, réew mi dañ koo bëgg comme ni ko Sénégal yëpp bëggee, te duñu seetaan mukk muy nërmeelu. Sénégal mérité na lu ëpp loolu. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi dem dóor sama añ bu neex, dóor sama ataaya bu neex, seetaan football, après dugg ci affaire yi di déglu comme tout le monde. Bu ngoonee tendance yi leer na, saf sàpp rek. Ah, ëpp nañu am yaakaar. Ñun dañoo def nit ñi gis, wax fa ñu jëm, gàddu 7000 milliards di continuer plan de pour kii. Que veut le peuple? Ñu avancer.
Mais
Ma ne non, ñun 7000 milliards yi ñëwagul, dañ ko fas téye ko. C'est-à-dire voilà, mës ngeen gis kuy dem élection 2 mois ñu jox la accord 7000 milliards? Dañ la wóolu.
Juste en français, président.
Non, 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 du tout. C'est pas ça. Je pense que le pays bi dafay continuer tout le temps. Il faut que nit ñi di continuer. Bu ñu defee ay prévisions, il faut que ñuy bañ a xaar ne élection jot na rek ñu bloqué. Loolu sax baaxul ci réew. Réew dafa war a continuer élection ko ne dëkk yu mag yi lépp dafay continuer. Defuñu ko pour loolu. Njuuj njaaj fii Sénégal la, fii mooy Sénégal. Fan kañ fii alternance chaque fois dafay leer, lépp dafay leer, élection dafay leer fii Sénégal. Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu, Yàlla nañu ci Yàlla musal, parce que il s'agit pas d'une personne wala d'un clan, il s'agit de tous les Sénégalais. Sénégalais bu nekk war nga ànd ak fierté na nga ko daan àndalee. Tey loolu day amaat, incha Allah, ñi ngi koy ñaan suñu borom.
Président, en français.